ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Acca, jërëjëf. Ba tey mbokk yi, am mbégte rek, kontaante bu baax a baax. Comme ni ñu ko waxee sànq rek, ñu ngi fi nga xam te mooy Touba, fi nga xam te mooy kër Moustapha Kandji production, ci bis bi nga xam ne mooy bisu Seexul Xadim bi nga xamante ne bii ci la woote ni kat képp kuy sama soppe wala ngay sama taal wala sama nit, maa ngi lay ñaan nga ñëw sant la ma bis bi suñu borom. Tey nag ñu ngi ci janoog suñu papa muy Père Ndiouga Dia. Ku ko wax nag, wax ko biir Parcelle, waaye wax ko ci Rock Énergie. Fas yéene waxtaan ak moom, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a ñëw ci waxtaan bi. Papa, maa ngi lay nuyu baax a baax di la si.
El Hadj Thierno, maa ngi lay fay, di lay delloo yoolu nuyoo, yoolu siyaar, di ñaan Yàlla booleel nu ko, di nuyu Sénégal gépp, di nuyu axlu làmb yëpp, di nuyu Abdou borom kër gi, Moustapha rakam Kandji production, nga xam ne sunu jotaayu tey bi daanaka ñoo ko waral, ndax Daaru Raxmaan bi, sëñ Modou Abib, doomu sëñ Abdou borom dër ba, heure ba masaan màggal Tuubaa naa dem ci moom, mais sama kàddu mu tey sama loxo dama ma bàyyiwuma la, dama la yóbbu Daaru Raxmaan. Waaye Yàlla sama ñëw ci Daaru Raxmaan, ci Yàlla ci Kandji mii la ko dogal doxalee, mu def lépp nag ak cant Yàlla. Réccu mat lu ma ñëwee fii, ndax bi ñëwee Kandji jox nañu oto, jox nu chauffeur, dugal na ci kër goo xam ne wax dëgg Yàlla xatuñu, tànguñu, xiifuñu, maruñu. Mu jox nu ko ca nag ci mu jox nu nag dalwaay ci xol bu yaatu, jox nuy xéewal ci xol bu yaatu, ànd koog ñun nag, reerul te reeruñu, naanul te naañu, nelawuñu te nelawuñu. Démb ñoo bokk reer, ñoo nekk di waxtaan ba 4 heures du matin, ñu dem tëdd. Bi ñu xëyee ñoo bokk ndékki, ba léegi tàggagunu ba nii nga ma kappe micro ma di ko rafetlu lool nag, di leen ñaanal Yàlla lu ñu mën ren ci màggal gi, bu demee ne Yàlla nañ mën lu ko ëpp. Di ñaan ñoog seen mag, yal na Yàlla téye leen boppam, sàmbal leen boppam, musal leen ci cat, musal leen ci làmmiñ, musal leen ci lépp luy lore, musal leen ci bépp xeetu gàcce. Di ñaan seen ànd, Yàlla na ko sama borom bi téye, ndax mbokk yu ànd dara gënu ko, ndax ko ànd ak sa mbokk it ànd ak mbokkum jàmbur rek. Kon donc daal Thierno daal, sunu jataayu tey bi daal waatal na jataay mu mos a toog te bëgg ca bee ko raw, waaw.
Tey moom mi nga xam te ne bi bàyyi na ñëpp, Sentir leen, yëg leen ci wetam pour ngeen ñëw ànd ak moom ci bis bi màggale ko tey. Ñu gis tey njabootu làmb nañ fi teewee, macha Allah. Yëg-yëg bi tey lan la?
Xam nga loolu rek, ku mu doyul dara doo doy. Xam nga ak lu làmb rek du lii. Mansour Diop mais ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Dégol mi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ah, góorandoo nga nele, jiili wàdd nga ne, Paala Diop nga ne, kenn ku ci nekk ak Ibrahima bële nga xam ne kenn ku ci ne am nga lu représenté Dakar. Kii ngi Géejawaay, kii ngi Pikine, kii ngi Parcelles. Kon donc bu ñu Yàlla dajalee fii, ma bëgg a xamal ne daal jur gi ñooy mbëkkante, mais sàmm yi mbëkkante wuñu. Kon jataay bi nu jataay tey, jataay bu ko gën a neex, gën ko riis, gisuma ko fenn, wax dëgg Yàlla, waaw.
Naka màggal gi?
Neex tabaar fa kàlla, macha Allah, neex lool wax dëgg Yàlla. Ndax màggal soo ñëwee nu dal la ci kër goo xam ne daanaka palais la, palais la fii, palais la quoi. Ku ñëw fii xam ne palais la. En vrai dire, dara manqué wul. Jigéen ñi ak góor ñi ànd bokk benn xol. Liñ lay jox ñu yéenal ko, parce que nag ku yàgg ci loxo nuñ la téye xam nga ko, ku yàgg ci loxo nu téye nag xam nga ko, du dëgg. Te ndab lu ne sukk nañ ci, kon ndab lu ñu tegal rek xam nañ ban façon ndab la. Bégg nañ lool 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 suñu màggalu ren gi kër Kandji.
Kandji, loo koy wax?
Xanaa di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér rek, te di ko xamal ne ko fi mu teg tànkam foofu la. Àdduna ñaari ñaari rek fi nekk ci ndimbal, am xel mbaa poos, te amu ci lenn lu Kandji bàyyi. Bu la gisee dana la conseiller lu lay jariñ. Bu xamee sa tiis wala mu ñàkk ko xam, mi ngi jël lim yi ko Yàlla bo jagleel mu di ko bokk ak yow. Te loolu rek la ñuy doyee as gor. Nit dee ñu koy lekk, nit buy dund njariñ, te Kandji am na njariñ moo ki bokkam. Kandji lu mu am bokk na ko doomu aadama yi, social lay daw. Te bu ko neexoon mu mel ne naa, parce que nun duñu ay xale, ay mag yi jëmm lañu. Gis nañ ñoo xam ne ñoo ko ëppale fuuf wala mu ëppale leen fuuf, waaye jikko yu du benn, jëf ju du benn. Kon ñuy rafetlu maanaam taxawaayam ak melokaanam, te di ko ñaanal daal Yàlla bu ko dara soppi. Kandji, Yàlla bu ko dara soppi, moo ko ay frère am ki bokkam. Loolu laa koy ñaanal.
Am na solo. Ginnaaw loolu nag bu jàllee, du ñàkk ñu wax ci làmb. Saison bi daanaka xëccu na jëm ci jeex, wala boog tëj na sax laa wax, tëj na tey. Bilan bi jot a jàll tey, naka nga ko gisee? Làmb ji am na satisfaction wala am na lu des?
Satisfaction am na ci combat yi, neex na. Combat yi riche fi jaar, bis yu riche moo fi jaar, yoo xam ne saison yi ci ginnaaw yëpp daanaka mën naan la amul. Parce que saison bu Modou Lo bëre ñaari yoon, Gris Bordeaux bëre ci, ah, Balla Gaye bëre ci, Ama Baldé bëre ci, Boy Niang bëre ci, Gris Bordeaux saison bu ko gën a riche vraiment saison fi jaar yëpp mu sam. Kon am na satisfaction parce que journée yu neex la. Assis ak Baye door nañ fi journée yu neex. Nu mu tuddati, doomu Gaston bi Makan doon na fi journée yu neex. Maanaam képp koo xam ne rek ci axlu làmb ngay dund te nekk fans wala nga nekk supporter rek, ren man mi nga làmb. Loolu moom am na ci satisfaction bu bien boo xam ne neex na wax dëgg Yàlla. Ni làmb déroulé ba si fii neex na trop, macha Allah, parce que problème amul. Booy fair play nañu ñëw, kenn ku ci nekk bu sa mbër bëre nga ànd ak moom ci yar ak teggin. Soo amee ndam nga ànd ak moom, soo amee defet nga ànd ak moom. Loolu mooy axlu làmb, te làmb la war a boole, war a tàggale, waaw.
Làmb ji Parcelle gis nañ seen bopp ci saison bi wala?
Waa, gis nañ seen bopp parce que seen tanoor def na ñaari sortie, indi ñaari ndam. Loolu satisfaction la, loolu rek doy na sëkk. Gis nañ suñu bopp bu baax a baax, en vrai dire, waaw.
Ginnaaw loolu nag, keneen tamit ci biir Parcelle dafa jël combat bu bëri coow te dara xewagul, muy Franc diggante mag Ama Baldé. Combat boobu naka nga ko gisee tey? Ñu bëri taxaw gi mu taxaw, am na ñoo xam ne surprise la si ñoom.
Mais façon coow, ban façon coow la maanaam, Thierno?
Ni Ama Baldé, est-ce que dina jël Franc?
Mais Ama bu jël Franc, kan lay jël? Parce que boo xoolee Ama moo ko Franc daanaka dañoo jiitle rek, bagantewuñu. Ama mën na njëkk bëree Franc ci làmb, mën na bëree ju Franc bëreelu, mais nag adversaire am la ci biir làmb. Ndax boo bëree say mag, say morom a ci des. Soo bëree say morom, say rakk a ci des. Làmb ñetti génération la: say mag, say morom, say rakk. Du dëgg? Te ay magam kan moo ko dese comme bëreelugul?
Bëri naa ak Tapha Tine, bëri naa ak Modou Lo, Gris Bordeaux moo des. Kon bëreeg Franc wàññiwul dara. Te luy dundal làmb la, lu doxal làmb la. Te li gën a tardé làmb, waroo bëreeg diw ak d'accord ma nga bëreeg diw. Yow d'accord rek parce que moom warta bëreeg diw, yow tax parce que yow d'accord loo. Te kenaan la man d'accord ma nga bëreeg diw, 10 dërëm di la ko jox. Ku leen jox 10 dërëm te bëgg laa xañ 100 millions, da ngay bañ. Ñaari bi ci topp, keneen la bul bëreeg diw ngir lan? Bëgg-bëggam wala bànneexam. Heure boo bàyyee làmb ànd ak say bokk, nga xam ne làmb jeex na ci yow, dara desul yor sa famille, ñoo lay njëkk a ŋañ, ñoo lay njëkk a saaga. Barki dem ñoo nekkoon fii di jóg ko daanu, léegi bàyyi na làmb, ma ngay ànd ak i bokkam di lekk la mu yor, ñoo lay njëkk a saaga ndey. Kon mbër muñ ci fay kase bu baax, dama nga bëre ji, liggéey la. Te liggéey nag ca ba nga ko talee, liggéey ca ba nga ko talee, mën naa ko ca ba nga ko talee. Soo ko talatul, mënatoo ko, dootoo ko def. Te carrière guddul, yàggul. Man nga dem entraînement rek sa déboîté, dootoo bëreeti. Wala ñu daal la ñetti yoon, gaa yi woon la ginnaaw. Yomb na Sénégal. Sénégal ñoo lay yëkkate ba nga toll na tabax, ñu mbas na nga daanu. Loolu moom du dara ci Sénégal. Kon boo tollee ci liggéey, dama ngi liggéey, bul déglu ma Samba, bul déglu ma Demba. Man loolu la am ci lu may conseillé.
Day mel ni li Abdourahmane Ndiaye Falang doon wax day ñëwaat. Ndax dafa ni sañatu ko, mënatu ko, defatu ko rek moo ci topp.
Loolu te muy dëgg, sañatu ko, mënatu ko, defatu ko rek moo ci topp. Du dëgg. Nit ñi tey jii, wax dëgg Yàlla, tey jii boo ma bettoon tey jii ne ma sa diggante ak Mansour Diouf 100 000 francs, 100 millions ngi ci nii. Dëgg-dëgg, wax dëgg Yàlla, li ñuy màggat la màggat, dinaa ko woo téléphone ne ko bul gàntal de, jël ko, jël ko rek. Ñu ne këy ñun ñaar ne bëpp ci suuf cool na cobbay ah, waaye bu ko jël te boo xëyee di lijjanti 100 000 francs wóorul, waaw.
Ginnaaw nag Franc yàgg na dugg Pikine, ndax jaar na ci Jara 2 am ci ndam, jël soq, daan fi ngeer, daan fi ki nga xam ne moom mooy Tyson 2. Est-ce que duggin yi mu doon dugg Pikine ak bii amul différence par rapport ak adversaire yi mu jël?
Ah, dama yaakaar ne boo duggee duggaat, dugg duggaat, dama yaakaar ne boo doo yërndu fu ñu lay dóoree coup nga naan aya. Man da ragal naa ne combat bi, combat bu ko gën a neex du ma ko du man yaakaar naa du am ci saison bi ñu jëm. Parce que Ama breakkat la, du la may dara. Ama heure bu soufflé, boo bëree mu bëree, boo bëree mu bëree. Franc nag moom mbalit la, ba maanaam poubelle la, mbalit rek lay xaar, mbalit rek lay xaar. Waaw, barke Rasulaay. Kon donc boobu combat, kii faveur la ak kii du faveur, ndax kii moom mën wala kii du mën, bu ko kenn wax. Làmb la, te làmb ju neex lay doon.
Noo déggee gars yi ne Franc mi ngi soog a am adversaire?
Dëgg la, parce que li tax mu ne mu ngi doog am adversaire mooy li ma la wax rek, magaate bi yàggul, te kenn ku ne naa nekk sa yoon te bu ko kenn ku la fakkasal. Kon Franc am na combat, waaye Ama Baldé am na combat, waaw.
Ñu gis Franc agressif bi nga xam te moo nekk ci moom, adversaire bu taxaw sa kanam du la may nga nooy, du la may sa bakkanu jàmm salaam. Est-ce que ñeme na ko def digganteem ak Ama Baldé?
Non, dama yaakaar ne ndox du bàyyi yoonam, te nit ki lim def bañ xam ko ca la kay tey def, Yàlla nay doon jàmm, Yàlla nay nekk jàmm, waaw. Déedéet, wax dëgg Yàlla, déedéet.
Doomu Falaye Baldé lay bëral de, mën na bis de.
Falaye Baldé de, xam nga ne buy bëre fils de Ndiouga day neex rek, saf sàpp, waaw.
Kon daal jàpp nga ne fii yoon doon jaar fii ndox doon.
Combat bu gaaw lay doon, bu neex kay daan nag, Yàllaa ko xam.
Ah, seen ko mu gaaw combat boobu.
Ah, mun ta yéex, parce que ginnaaw Ama bu at bi ne prêt mu ñëw bëre, te Franc boo ñëw day daje yow, boobu combat mun ta yéex, bu gaaw lay doon, bu neex, maa la ko wax.
Mën nañ ci séntu xeex bu metti dem ardo dikka.
Mun ta ñàkk, kurpañ dana dal, mën ngaa jël coup asaar nag daanu, waaye trim tàcc mun ta ñàkk ak sirip action jëlam mun ta ñàkk.
Est-ce que tey combat bi tamit du xaw a diis tuuti si yéen waa Parcelle? Parce que tey dégg ngeen Ama nee na ko bu njëkkee woon ci gaa, bu njëkkee woon ci moom, li mu fa am du ko am. Te tamit Franc ñu gis mu teg bëtam ci li ñu naan VIP yu Pikine yi wala boog ténor yu Pikine yi.
Franc njaago la, Franc njaago la, gone gu ndaw la, xale bu bari doole la, te kenn ku nekk boo waxee Yàlla xam ne day bëre, du caaxaan ci làmb. Dem di xas nag, ñibbi xas ku gën. Ñoom ñaar ñëpp daal, kenn ku nekk ndaanaan nga ci li ngay def, waaw.
Kon daal ñu yónnee yàgg rek.
Waaw, yàgg bawul dara, waaw.
Papa, kontaan naa ci yow.
Yal na Yàlla bég.
Daa nag da ko commencé di ma kii de.
Déedéet, mukk. Yow xam nga, yow man lu sax ci kanji rek bu ñëwee ma wuuf ko. Man lu sax ci kanji rek bu ñëwee ma wuuf ko.
Dañ ma laa commencé nangu.
Déedéet, kenn du ma nangu ci yow mukk ci àddina. Sa waay fi doon jéem a kii di jéem a kii, waaye xam nga ni moom yow kenn du ma nangu ci yow. Bokar.
Boo ko mënoon jéem a nangu ci yow, mais kenn du mën nangu ci yow. Déedéet, mukk ci àddina. Ma leen di ñaan seen liggéey bi, ah, yal na Yàlla def mu nekk grande écran télévision boo xam ne day génn frontière bi, ñëpp di ko seetaan. Yomb na suñu borom. Loo fi gis mu ngand rek, lu tuuti la woon. Loo fi gis mu ngand, lu ndaw la woon. Yal na ko Yàlla réyal. Barke yonent bi, barke bis bu tedd bi. Jaajëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat, war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.